Ñu dem.
Loolu fa la ñuy jeexalee ak yéen, muy léegi dañuy jeexalee li nga xam ne moom di première partie bi ak Thiaba, moom mi nga xam ne nag jamono yi ñu weesu di doomu Fouta Tampi génnoon na fi def ab déclaration. Ñu ngi xamal que ni nag dañ ko mujjee teg loxo fa nga xam ne moom moo di cité mixta. La waral loolee nag dafa ànd ak groupe bu xale bu góor ak yu jigéen, yor li nga xam ne moom moo di chanvre indien, maanaam yamba bu bon bi ñuy tere ci dëkk bi, di ko fa tux. Ñu gis ne nag xale bi li naan fit wi da koo nengee daa mujjee doon dëgg, parce que nag ba mu defee sortie, ñu bëri dañoo joxoñoon baaraamu tuuma yaay ji, waaye jamono juñ toll nii moom nag dafa wane ne que ni je m'en foutisme lay dund.
Man de parti bi laa leen di may. Joxal leen du ma ci wax.
Non, xam nga la mooy problème bi. Gis nga xale. Xale conséquences yi, gis nga xale bu nekkee xale, da nga koy fexe jooyloo balaa muy nekk mag di la jooyloo.
Est-ce que aussi nekkul li mu yaruwul ak yaayam la wala?
Waaw, mais Lim parce que loolu yaayam la ku ko jur.
Maandu man ci yëf.
Est-ce que yaa ko jur? Hein? Yaa ko jur?
Non.
Waaw, ku ko jur Fatou Ndiaye, Fatoumata Fouta Tampi. Du moo ko jur. Yaa moo ko war a yar. Léegi conséquences yi moom doomam moo tax bu demee nekkul doomam kese tux bon léegi de. Ñiy tux saabu indien bi dafa bari léegi ci jigéen ñi.
Mais Omar, dañoo gis que ni loolu dafa nekk phénomène.
Voilà.
Surtout maag cité mixta nekk zone boo xam ne à chaque fois dañ fiy dégg yu ni mel. Buñ fa déggul waaye wàllum xale yu ndaw yuy jaay seen bopp yor fa réseau, ñu ngi fa dégg ay ñu fay tux yàmba ak loolu ak loolu. Loolu tamit, est-ce que amuñu amul beneen solution boo xam ne war nañ ko cee mën a
Am na feneen ak Gars yi ñoo war a
Parce que léegi parents yi mënuñoo yar seen doom.
Mënuñoo yar seen doom.
Liñ naan parents yaratu na, dañuy yafal. ñoom dañu
Omar, Omar.
Xale
dundal rek.
Omar.
bu jigéen da lay seet si nga ne ko toogal mu tëdd.
Omar, Omar, yow mi nga xam ne yaa war a yare.
Da ko jugal.
Omar, Omar.
Yooyu yëpp.
Omar, yow mi war a yare, yow mi war a yare, boo yaruwul noo yaraatee?
Dëgg la.
Yow mi yar, yow mi yare, boo yaruwul moo yaraatee? C'est impossible, mënul nekk.
Ma ne Fatoumata Fouta Tampi moomu mënul yar doomam yooyu.
Parce que moom Waaw, voilà, talu ko.
talu ko.
Talu ko.
Noonu la demee.
Voilà, Fatoumata Fouta Tampi boobu nag, ay 50 000 personnes yu mel ni Fatoumata Fouta Tampi ñoo ne ci dëkk bi. Ñu yar seen doom yi.
Voilà, noonu la demee. Waaw, noonu la demee.
Tey jii ñoom ci boppam ñooy def loo xam te ne seen doom yi ñoom la ñuy gis, parce que imagine toi tey koo xam te ne yow am jaay yaay, ñoom baal nag, am yaay joo xam te ne yow nekkut ak sa papa. Yow la nekkal, nga gis muy fat ay góor di génne. Où va le Sénégal? Sa doom ban avenir lay am? Am na gis nga tey, gis nga jigéen wala doom, sa yaay lu mu dëng-dëng wala say parents lu ñu dëng-dëng dëng, am na ñoo xam ne Yàlla moo leen di yaral seen bopp. Attention.
Wallaay, dëgg la.
Parce que am na ñoo xam te ne man gis naa leen ñoo xam te ne nii, wallaahi lazim, seen yaay ak seen papa ni ñu mel, c'est catastrophiquement grave, mais ñoom du ñu siggi xool ni parce que suñu borom moo leen di yar.
Moo leen di
Moo leen di yar.
Dañuy am sirru boo xam da leen dugg mu yar leen. Dañ buñ jaalee loolu nag, mais am na jigéen ñoo xam te ne ak ay xale ñu góor ak jigéen yoo xam te ne ñoom ñëw jël bon opté ko, te nit bu jëlee bon opté ko, nit mënu koo dindi ci moom. Yàlla suñu borom rek moo ko mën a dindi ci moom, parce que gis nañ fi ñoo xam te ne dañoo bonoon, suñu borom je sor leen si lu baax, ñu baax.
Wàññi leen.
Mais nag ñooñu nga xam ne dañoo opté bon moom, man pour man wax dëgg yàlla, conséquences yi tamit ñoom ñoo koy subir, parce que ay kaso lañ ciy mujjee, ay déprimé wu, drogué wu, duñ ci am jëkkër, bu ñu sëyee tas. Ay affaire yu
Nan leen jàpp, nan leen jàpp wax fi ñu jëndee boon yeeg saabu Kon ay ca nan leen dem.
Non, loolu moom mënoo ko dindi ci Sénégal. Ay xam fu ñuy dindee bon Parce que Sénégal moom, ku newul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi.
Kon na leen dem. Wallaay dëgg la.
Léegi daal li gën mooy ku nekk rek yow fexeel ba ci lu baax li nga nekk, nga woy ci, continuer ci. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci lu bon, nañ leen ñaanal suñu borom wàññi leen.
Wàññi leen.
Ñu bañ cee indi benn débat. Police muy def ci liggéeyam, juste parce que tey yamba boobu noonu ñuy xale yi di tux ak drogue boobu xale di jëfandikoo, fu muy jógee, police bi xam nañ ko bu baax.
Ñu ko dem
Gouvernement bi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Bu ñu bëggoon tey, gis nga tey réew boo dem, drogue baa nga fay dugg, cocaïne baa nga fay dugg, yamba baa nga fay dugg, gocon yaa nga fay dugg, lépp luy xeetu sinébar te bon mi ngi fay dugg, te état bi teg ci seen bët. Tey état bi su bëggoon drogue jeex ci Sénégal, mais mënul nekk, parce que affaire de mafia la. Yaa ngi comprendre? Kon yooyu moom état bi xam na ko bu baax, police xam na ko bu baax, gendarmerie xam na ko bu baax, ñëpp xam nañ ko loolu moom.